Lu leer la, parce que boo seetee, Sonko déposé na candidature am ci Conseil constitutionnel, Ayib Daffé yóbbu ko mandataire am. Ayib, le brave Ayib sax laa koy woowee, le brave Ayib. Ñu accepté ko. Ah oui, parce que Ayib góor Yàlla dëgg la. Ayib li ñu ko gàntal, li ñu ko rejeté, Ayib li ñu ko dumóoyu, Ayib li mu baagante te.
Te découragé.
Li ma gën a neex ci personnalité Ayib, boolewul dara ak wax.
Du xaddi.
Non, et puis boolewul dara ak wax. Bu ñëwee ñun ko mënoo dugg, mu ne ah, mënumaa dugg, d'accord, constaté naa mënumaa dugg, wàññeekuwaat. Bu demee doo ko gis, ah, du ma ko gis, baax na, constaté naa ko, ñibbiwaat, waaye dinaa ñëwaat suba.
Du découragé.
Xoolal, dem Caisse de dépôt et de consignation, dem jóge fa, gars yi nangam nangam, talu leen sax. Compareel waaye yow Khalifa, acte bi Ayib def ci côté personnalité, comparé ko ak sortie ki yor communication Caisse de dépôt et de consignation. C'est-à-dire comme kuy wante nit ci biir Sénégal, c'est-à-dire te pose la question: ñun, est-ce que benn nation la ñu am? Est-ce que benn peuple ñoo fi dëkk? Est-ce que yenn nit ñoo fi dëkk? Est-ce que ñii bëgguñu indi Sénégal ñaari xeetu ni nit yoo xam ne du ñu benn? Kayib ci Ayib, ci personnalité bi, ci classe bi, Ayib bu doon kaneen ku farfelu néega ni ba léegi dégg nga ko tiraillement ak policiers yi wala benn vigile ou autre. Mais xoolal léppam personnalité la, classe, parce que wóor na ko ni yow mi naan ko doo dugg, tu n'es pas yow, du yow yaay ki ko wax doo dugg. Wóor na ko ni yow mi kon doo am accès, du yow yaay ki ko wax. Yow mi kon doo ko jox fiche bi, du yow yaay ki ko war a wax. Te wóor na ko ne li mu ñàkk a jot moom moo nekk ci yoon toujours. Te fi ñu jëm yegguñu fa. Xalifa, ndaw lu la lomb, ndaw lu la romb xel wa neex ba mu déparé yàggul. Ndaw lu la lomb romb xel wa neex ba mu déparé yàggul. Gars yi mënuñoo politique de. Non, non, wërsëg nag gënu dof la, fu ko neex teggi bagaasam. Ah mais ñaata maire ñoo fi gagné ay maire te mérité wuñu ko, te ñoom ñëpp a tële ni kàkk taxaw. Am pa gaay, am pa gaay, ay maire yu bëree fi gagné te dañ ni kàkk tële. Yàlla xam na ko, parce que wërsëg ganu dof la, fu ko neex teggi bagaasam. Mus naa ko wax ma ne gis nga sama benn vidéo TikTok, ma ne gis nga Baye Moussa, bari na ku ni moo la yilif, te bu ngeen delloo ci cëslaay la, ci jikko ak juddu, moom motula sax surga. Bari na tey ñu jiite ci ay gox ak goxaat, motuñu sax surga ci wàllu doxalin, ci wàllu comportement, ci wàllu. Baye Moussa, man si j'ai envie de lekk may ga, du ma ko def pour nit ñi gis ma. Du ma ko def pour muy charme politique. Parce que j'ai envie de lekk may ga tout court, parce que sincérité boobu moo nekk ci man. C'est-à-dire Ayib Daffé, personnalité boobu la leen jaay. Et Ayib fexe na ba nekk homme bi gën a siiw Sénégal à part Ousmane Sonko, te musta xeex, musta ñaq. Kan moo xamoon Ayib Daffé avant dossier Ousmane Sonko?
Bariwul.
Kenn.
Même man xaw ma woon Ayib Daffé. Billahi xaw ma woon Ayib Daffé, musuma xam Ayib Daffé. Te ñépp a xam Ayib Daffé. Te Ayib xeexul, Ayib xuloowul, Ayib xëccoowul, te fu mu dem dañ koo gàntal, te kenn musta xam jikkoom. Xam nga lu ñu ko xamal? Personnalité, mat, fulla ak def li mu war a def te du ci boole wax. Ñaata yoon la baagante DGE?
Bari na.
Parce que xam na ni moo nekkoon ci dëgg. Ñaata yoon la dem Sénat? Parce que xam na ni moo nekkoon ci dëgg. Demul daaf. Taxawul policier ni ko fii doo fa defee déclaration de presse, demal ba nële. Xam nga mu def? Fii doo fi taxaw, mu ñëw ne ko chef, fan laa mën a taxaw? Mun ko demal nële. Mun ko baax.
Jàmm laa woote.
Personnalité la feese dell Ayib Daffé, ñépp xam Ayib Daffé. Léegi nag même personnalité boobu, te xoola fu mu war a dem moom dong day dem ànd ak Abbas Fall. Bu fi Abbas nekkul, mu fu mu war a dem moom dong day dem. Bu gisul Abbas, fu mu war a dem ànd ak avocat. Gis nga dof. Hal yastawa lazina yaalamuuna wa lazina la yaalamuun? Ayib dafa am xam-xam. Fi mu war a dem ànd ak avocat, day ànd ak avocat. Fi mu war a dem ànd ak huissier de justice, dafay ànd ak huissier de justice. Musta génn benn yoon ci hasard. Bi ko gars yi soxlaa di ko wanted, da leen fi nu coupe ba leen fi doxi soxlaam, nekk ci yeneen. Xam nga gars yi dañuy fo, dañuy théâtre di. Bi mu joxee caution fii nii kees bi, daa dem doxi soxlaam di.
Wër nañ ko fa, mais foofu El Hadj, gisuñu loo am am courage, loo am am objectif, loo yeewu yeewu, loo am am dal, sérénité, mais fit bu ci bokkul, parce que biñ koy laajaat wala ñu ñi ngi koy wër pour nangu liñ ko joxoon fële ca kee CDC, est-ce que bu doon ku gaaw a trac wala ku gaaw a tiit wala koo xam ne xëy na matul woon mission biñ ko jox, gars yi foofu mënuñu réussir mission bi?
Baye Moussa, Ki ëpp, ki gën a siiw ci àdduna, ñu gën ko commercialiser ci àdduna, moo gën a ñàkk fayda. Waxin la. Produit bi ñu gën a commercialiser wala bokk ci ñi gën a commercialiser, gën ko utiliser, moo gën a ñàkk fayda. Loolu moo tax Ayib foog mu am fit, parce que ñi mu jàkkaar loolu mënuñu koo xañ fitam. Xam nga ki ma lay wax kan la? Nescafé. Bu ko ngelaw jàppee mu wow, bu ko ndox jàppee mu seey, te muy produit bi ñu gën a consommer, gën ko commercialiser. Waaw, Nescafé moom mën naa tax doo doxi li ngay doxi?
Déedéet.
Nescafé mën laa tee doxi li ngay doxi. Ayib nag xam na ni li koy jéem a yàqal yépp Nescafé la. Ku ci génn ci ngelaw wow, ku ci dugg ci ndox seey.
Te café yëpp a mel noonu, cacao yëpp a mel noonu.
Yépp ngelaw wow, ndox seey. Mais kooku boo ko amee sa kanam du la tee doxal. Te jamono ji ñu nekk du jamonoy ragal. Parce que ki la ëpp doole ba lay tuumaal du ci seet Yàlla. Tous les noms sont bons pour moom mu tudde la ko. Tous les noms sont bons pour moom mu tudde la ko. Terroriste nga, agresseur nga, attentat nga bëgg a def, reykatu nit nga, da ngaa jagati, da ngaa violé, da ngaa sàcc. Ah mais bien sûr, si un simple Sénégalais, un Sénégalais, benn nit Sénégal su antenne taxaw ni Ousmane Sonko daa sàcc téléphone xale bu jigéen, nga xam ne ragal xewi na. Baye Moussa Ayib nag foog mu am fit, parce que ragal daa xewi. Réew mi ñu nekk ragal dafay xewi. Dañuy jaawale nag ñaar: ku am fit pour garder ngoram ak ku ñu naan day jaay jaay lu fit pour day jaay day napp. Ñun nit ñi napp ñu kenn, nit ñi defuñu lu defuwul, tooñuñu ma Sàmba, tooñuñu ma Demba. Mais comme dañuy fekk as gor mu këppus këllam, ñu duppi ko, mucc amatul. Comme mucc amatul, boo ragalee doo gudd fan. Sama sang bi sëñ Mouhamadou Moustapha Sy Al Murshidul Am daf ñu jàngal leçon bu am solo. Nee na wolof danaan lépp naan sàcc ndënd yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Léegi nag ki sàcc ndënd bi da koy sàcc ci pénc mi, ñëw toog ci tëgg mi ci pénc mi, di ko tëgg ci pénc mi.
Te nëbbootul.
Waaw, boo gàttee xel nag da ngay foog ni daa am fit, fekk na daa ñëkk, mënatu la jóg fa mu nekk. Xam nga la moo tax? Parce que ba muy tëggu kenn tàcc ko, géewum kenn feccu fa, daa mujj soof te yëgu ko. Sàccum ndënd yomb na, foo ko tëggee moo jafe. Mu ni léegi ki ko sàcc da koy sàcc nekk ci digg pénc mi, mu ko sàcc di ko tëgg, doo ci mën dara. Ma yokk ci ni boo gàttee xel da ngay foog ni daa am fit, fekk na amul fit, daa ñëg ca géew ba mu toog ba mënatu faa jóg, ndax kenn feccali ko, kenn tàcculu ko, mu mujj soof te yëgu ko. Loolu moo tax saa boo waxee dëgg ñun diw daa am fit. Waaw, bu dëgg bu fekkee wax dëgg léegi mooy tax nit am fit, ana teeti jàmbaar? Dañu bëgg a soppi ñun ñëpp ay yaafus. Ba yow boo xiifee mar sañatoo ñu da ngaa xiif. Ba yow bu ñu la jaayee ndox lu jaaduwul sañatoo ne li ñu ma ko jaayee jaaduwul. Bu ma sonnee sañatuma ne damaa sonn, bu may souffrir sañatuma ko. Gis nga, Ayib du fit, dafa am courage te xam ni moo ne ci dëgg. Fi mu dem fépp nag ñu bañ ko fullaal. Mu dem Conseil constitutionnel, yóbbu ay dossier am, signé ni leen candidature Ousmane Sonko. Gars yi jël ko. Waaw, ñi jël woon nag amuñu gàcce, ndax ñoom Conseil constitutionnel moo leen yilif. Ayib comportement man tey su ma doon nekk chercheur di bind, dinaa ko jël def ko benn thème ci li ñuy jàngalee développement personnel. Muy booy chercher fekk nga nekk dëgg. Xam nga dafa am lu ñuy wax alxalaq ci arab, xaaf lam xaaf, moom la arab di wax xawma exéité, xawma inexité, xawma maanaam ragal. Njiit bu demee ba loolu dal ko,
La peur.
Xalaq bu demee ba dal njiit boobu, même taxandeeram dootu ko wóolu, parce que daf koy wóor ni ñi ko topp sax bëgguñu ko, dañ ko topp pour intérêt. Loolu mooy danger nag, loolu menace éternelle la, permanent, parce que toujours da ngay foog ni yow yaa ngi ci suufu ñu lay sàkkal pexe, donte woon sa njoñ la, donte woon sa militant la, donte ki doon wax ni sa sympathie la. Loolu nag moo dal suñu njiit yu bëri ci Afrique. Dañu dem ba ragal googu, xalaq googu dal leen, wóoluwuñu sax seeni ay militant, wóoluwuñu sax seeni ay sympathisants, wóoluwuñu sax seeni ay électorat. D'ailleurs loolu moo tax fu ne ñu am fa benn militant samp teg fenn, benn kii, benn candidat samp teg, pour bu ñu ca yeggee xëy na ñooñu mën a dajalowaat. Dañu ci dul yegg.
Baye Moussa, 14 heures carte gi leer.
14 heures.
14 heures carte gi leer.
14 heures, non, 14 heures sori na, El Hadj.
Parce que Baye Moussa, Sénégalais dañu am sañ-sañu def campagne. Te man bu ñu ubbee campagne bi dinaa campagne. Du ma wax voté leen diw, du ma wax bu leen voté diw, mais dinaa wax ni yéen waa Sénégal, promouvoir leen le changement. Da ngeen a soif leen changement. Non, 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 non à la continuité, Baye Moussa.
D'accord.
Non à la continuité, parce que Baye Moussa, 2012 ak 2023 fi la ma fekk ma dund ko nag.
Waaw.
Waaye man am naa ni am naa sañ-sañ ak lu ma néew néew doole, lu ma ñàkk ñàkk fayda, lu ma ñaaw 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 ñaaw. Waaye sañ naa ni li ma dund ci 12 ans yi neexuma. Waaye léegi man maa ni man li ma dund ci 12 ans yi neexuma, dama koy changer. Te dinaa fexe ba képp ku ma mën a dégg man ma comprendre, ma ne la li nga dund neexul, nañ ko changer.
D'accord.
Sañ naa ko. Parce que nag depuis 12 ans ba léegi dëkk bu ma demul Sénégal bariwul. Fu ne dugg naa fa, fu ne def naa fi reportage, dund naa porte plainte, dund naa menace. Xam nga Barthélémy kii, Guy Marius Sagna. Moom day def fu mu dem média bi ñëw mu dénoncé. Yuuxu métit lu ñaawlu. Man bu may dem damay nëbbatu, guddi laay dem wala ma luwee kalandoo dem, mais lu mu gis danaa ko gis. Man fi ma dem fépp gii demu fa. Man fi ma dem gii demu fa. Li ma wër guddi gii waru ko.
Li nga gis junj wax ak li nga gis Ak li nga gis noppi waale ko toog di xaar.
Li ma gis junj wax. Ak ni ma noppi waale toog di xaar bis bu rafet. Mën naa sax na du ma ko mos a wax ci àdduna. Parce que dañ ñoo yare kersa. Mais li wér te wóor moo di ni changement bi moom daañu ko promouvoir.
Waaw. C'est important.
Voilà, Baye Moussa, mu ngi noonu. Mbir yi, mbiru Ousmane Sonko, est-ce que nekkul comme course athlète rek? Usain Bolt, comme ni muy gagné toujours ñi nga xamante ne ñoom lay àndal course bi, à chaque fois daf leen di bàyyi ñu daw ba xoox, dernier tour bi ci la leen di rombee.
Parce que xam nga lu tax, Khalifa, dañuy faral di wax nekk ci dëgg daa wóor. Jamono bi bu ñu waxee nag, souvent da ngay gis ñi xamul wala gàtt gis-gis dañuy jàpp ni da nga bokk Pastef wala da nga bëgg Ousmane Sonko, mais dëgg nga bëgg yow. Wiiri wiiri wiiri, dëgg nga bëgg. Donte ñi nekkoon ci pouvoir bi bu doon ñoom ñooy doxal dëgg di nekk ci dëgg, yow dëgg nga soxla. Léegi nag dëgg gi ku mu tombeel contexte bi nga koy incarner di ko doxal, ay la yéwén, yow dinañ ni yow lañu àndal parce que ñun dëgg lañ soxla, fu dëgg gi nekk foofu lañ féete. Beneen bi, Khalifa, nga baal ma, ma def benn alerte tamit. El Hadj, gars yi commencé nañ benn campagne de proximité boo xam ni le ministre chez vous pour porte à porte.
Le
ministre Chez vous pour porte à porte.
chez vous.
Ñi nga xam ne nag ay ministre dañoo dëkk ci seen commune, toog ay weer ay at gisuñu leen woon, dëj bu am dañuy yónnee nit jox ko 20 000 francs pour mu jaale, ngénte bu am ñu yebal benn nit, ñaari nit.
Dinaa bind benn slogan bu tudd « Vos ministres vous sabotent ». Vos ministres vous sabotent.
D'accord.
Baye Sall, bindal ma ko léegi calligraphe bu ngand: vos ministres, VOS, vos ministres vous sabotent. Bindal ma ko, waaw. Dañuy def le ministre Un ministre chez vous wala le ministre chez vous.
chez vous. Pour porte à porte.
Mën leen yéen ñii di recevoir, vos ministres vous sabotent.
Te technique bi ñu koy commencé nag, El Hadj, mooy moom am personne ñoom ñemewuñoo ñëw face ci sa kër. Dinañ xool yow ku la rus, ku dëkk ci sa wetu kër, sa xarit, bu ñu la ciblé war a ñëw ci yow en tant que grand électeur nga wala influenceur nga ci biir quartier bi wala ci gox bi, nañ xool yow ci ku ñuy jaar.
Ku ñu rus quoi.
Koo xam ne bu ñëwee yow au moins yow loo leen bëgg a wax di nga xool kooku. Technique boobu dañ ko cee boole.
Vos influenceurs vous insultent.
Maa ngi bind de.
Boobu lay génne.
Technique boobu lañ ci bëgg a boole.
Boobu lay génne.
Ba defar seeni affiche nag, affiche baa ngi fii ci man, am na ministre yu ko tàmbali. Le ministre chez vous pour porte à porte pour soutenir candidat Amadou Ba. Loolu alerte la woon, Khalifa. Beneen bi mooy candidat Ousmane Sonko, junjoon naa la ko fi, docteur Mbaye Cissé waxoon ñu ko, muy Ayib seetlu leen fu muy dem mi ngi ànd ak huissier de justice. Pour lépp loo xam ne gàntal nañ ko ko te yoon may ko ko, huissier bi dina def constat wam. Docteur ne woon nañu bis bu ñu demee ba war a ci dépôt candidature yi àgg na ci moom fépp fu mu constaté. Te la ko yoon may moom am ko te yoon condamné gu ko, xaar leen sax conseil constitutionnel validé candidature Ousmane Sonko. Gisul luy tee Ousmane war a mën a bokk lu dul conseil constitutionnel. Loolu ay la yoon ca lañ toll. Sénat ba fi ne woon da doon bañ a recevoir Ayib. Àgg ci ñu koy joxar bi di ko joxar ba mu recadrer DGE, ñoom ñu révoqué leen.
Jële leen fa, teg fi beneen Sénat. Sénat bii di ñëw jot na koo dalal, déglu leen, mais deful benn évolution. Léegi nag Khalifa, DGE lu mu waroon a def te defu ko, te muy administration, Sénat waroon ko def te defu ko. Léegi ndax laaluñu prérogative boo xam ni prérogative conseil constitutionnel la, ndax moo war a valider wala invalider. Mooy tànn, mooy seppi. Waaw. Mooy tànn, mooy seppi. Léegi nag Khalifa, bu ñu demee ba toll foofu, la ñuy xaar dëgg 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 mooy processus électoral bi. Ñu àgg ci cëppaandaw gi te mu ànd àgg ci jàmm. Ñi war a bokk bokk, changement am.
Vos ministres vous sabotent. Vos ministres vous sabotent.